Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, yéen ñi ñuy suivre du ñu topp ci Naataange Làmb, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen saa su ne ci topp gi ngeen di topp seen bi, di ñu suivre ci bépp actualité bu ñu mën a nekk. Tey nag ñoo ngi waat fii ci Boune, seet fi benn champion boo xamante ne nii xale la buy débuté ci làmb, di def ay preuve am, ñu koy wax Chico, doon benn champion boo xamante ni bu jógee Boune gépp ay jug topp ko, muy wane ay preuve am ci làmb. Mu nekk ci trois combats, trois victoires, mu jógee ci ndam semaine bii passé, ñu ñëw seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Bala ñoo dugg ci waxtaan, mbër, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Gannaaw ba sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Boune bu baax a baax, sant waa Boune bu baax a baax, sant sama mbokk yi tamit, sama waa dëkk, maa leen sant bu baax a baax, bàyyi ma kenn. Waaw, a ñooƴor bo Fayako, maxey simna nuun a paax to jega nuun contentement maak a maak. Waaw, maa ngi santaat Boune bu baax a baax a baax, waa Boune cat ba cat, Malika, Kër Massar, Yëmbal, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax. Gis naa ñu taxawee si combat bi. Maa ngi sant sama boy tamit, sama boy ñoo sonn si combat bi, wóor na Yàlla, ñoo sonn si combat bi trop. Billaay, aw ma seen fay moom, sonn nañ si combat bi trop te jiguma leen ko quoi, mais si kanam rek, incha Allah.
Jërëjëf Chico si nuyoo bu am solo bi. Bii mu nekkoon sa troisième combat.
Waaw, troisième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoire.
Trois victoire, macha Allah, mu doon lu am solo. Chico, lan moo la dugal ci làmb?
Loolu làmb moom, leen rek moom si dugaloon quoi. Daa am ku mën a àndal ku nekk suñu dëkk. Am benn papa. Saa yu dem wàllu yaani daf may yóbbaale quoi. Affaire yi dem ba dab ma nag. Tam dama doon jàngale ak moom quoi. Mais daa dem ba ëpp jàng bi, pare si laa arrêté jàng, dugg si làmb. Waaw.
Maanaam daal da ngaa judd fekk ngemb bi ci kër gi.
Waaw, noonu la demee nag. Damaa judd daal fekk ngemb si kër gi, dugg si làmb ji nag. Làmb tamit sama deret la quoi. Samay maam yi dañu ñoom bëri. Samay papa tamit dañu ñoom bëri. Kon su ma bëri damaa war a bëri, su ma bëriwul damaa war a bëri. Noonu la demee.
Macha Allah, am na solo. Nga dugg ci làmb, tuddee sa bopp Chico. Lan moo waral turu Chico bi?
Chico mooy góor rek. Chico mooy góor, maanaam boo demee si espagnol yi.
Waaw.
Chico mooy góor bu dëgër. Waaw.
Espagnol ñooy wax ci góor gu dëgër, Chico lañ koy woowee.
Chico, waaw.
Léegi foofu nga jëlee tur bi.
Foofu, mais dañ ma kaa tuddee nag. Am benn dijaay quoi, dafa gaañu. Moom indi tur boobu.
Macha Allah, nga jóge ci combat am ci li nga xamante ni moom mooy ndam. Nan nga doon waajalee combat bi?
Combat bi nga doon waaj rek maag booy. Booy dañoo sonn si combat bi trop. Fu nekk lañ dugg di lijjanti affaire yi. Tamit dañoo xaw a manqué jàppale quoi. Mais booy ba léegi bàyyuñ benn yoon. Ñu ngi dem di indi di ma jox lépp. Maanaam ñun ak ñoom ñoo doon préparé combat bi lépp. Combat bi daa métti. Laa ji ni ñu ko doon préparé daa métti, mais bëre bi moom fee ne méttiwul quoi. Mais fii nii mooy xaw a métti quoi suñu côté. Parce que duñu am ku ñu jàppale, duñu am ku ñu jëndal billet. Loolu mooy suñu problème quoi. Balaa billet di jeex sax, booy ñu dem fu ne, dañuy dang-dang di dem di ñëw di indi, di ko lijjanti fu ne. Bilaay, booy tamit awma seen fay quoi, awma seen fay. Parce que ñun ak ñoom démb la woon quoi, tey ñëw. Waaw, maa ngi santaat tamit booy nekk Europe, sama boy, maa ngi sant bu baax a baax. Ku si mel ne Madi ak Babacar, maa leen sant bu baax a baax, bàyyi ma leen ak Bunaama, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Képp ku nekk foofu rek, waaw, gis naa sa lii participation, affaire yooyu yëpp. Maa ngi leen santaat bu baax a baax a baax a baax. Ak sama nijaay nekk foofu tamit, ku si mel ne ñoom Pape Babel ak ñoom Maam, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax, ak ñoom Kader Espagne ak ñoom Mara, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ok.
Ginnaaw ba nga jógee ci combat bi, nga def trois combats, trois victoires, Chico fan la jëm ci làmb?
Samay morom rek.
Say morom Yu mel ne kan?
rek, waaw. Booy dama leen may code quoi, parce que boo fi laaj indi tamit day yaakaar da nga kaa préparé ba pare. Mais ñoom war a bëre, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Xam naa ñu ma war a bëre, ñoom tamit xam nañ man la ñu war a bëree. Mais koo fi laaj nit rek fii nii day yaakaar da nga kaa préparé, waaw.
Mais ñi nga war a bëreel ñan la?
Man dañoo jox Talfa rek.
Talfa man?
Talfa men.
Waay waay.
Sama adversaire moom, man suma quatrième combat waa Parcelles laa koy bëreel, incha Allah.
Lan moo tax nga ne waa Parcelles nga koy bëreel?
Parce que ñu ne ñoom la quoi, yëmbal Parcelles.
Da ngeen a bëgg a dekkalaat dër bi.
Waaw.
Mais ren neexagul ci yéen de.
Bon.
Daaw neexoon na, mais ren Daaw neexoon na, mais ren neexagul.
jeexagul, affaire yi jeexagul. Ndogal Yàlla rek, ndogal Yàlla. Ñun moom mënuñu quoi, Yàlla mooy dogal rek. Yàlla mooy dogal. Parce que Yàlla dalay may tey, suba mu xañ la.
Waaw, làmb tamit noonu la, da ngay am ndam wala match nul wala nga daanu, loolu kese la. Boo ko jàppee moom, boo ko dugalee sa bopp, loolu kese la, doo sonn quoi. Tey day neex, suba mu naqari. Mais bu neexee rek jàpp ne bis na ñëw dina neex incha allah. Làmb da ngay làmb rek, da ngay làmb rek ba daj quoi.
Nga jóge ci combat am ndam, nga ne Parcelle nga bëgg a dugg.
Waaw.
Ndax di seen diggante ak Parcelle derby la. Dafa mel ne yéen da ngeen a ñeme waa Parcelle, waa Yëmbal.
Non, dañoo mën rek.
Dañ leen?
Dañ leen mën rek.
Déet, Parcelle moom kenn mënu leen ci làmb.
Parce que ñoo leen mën de. Suñ noos la de.
Parcelle moom ku leen door Parcelle nag ku leen door aar leen yat bi de.
fa la ñuy noosee de, wër na Yàlla, fa la ñuy noosee. Bon, du bee passé xam nañu demee.
Ah, moo tax Moo tax ren jël nañ yat bi, ñu ngi fayu de.
ñaa leen dóor cinq. Waaw, baax na, nañ dem ba si kanam.
Parcelle am nga fay morom de.
Am naa fay morom kay.
Tey morom Parcelle ñan la?
A ñoom Ñang Baalo.
Ñang Baalo man?
Ñang Baalo mel.
Ah, xam nga ne Ñang Baalo du sa morom. Ñang Baalo bu ndaw.
Thiès ñoom ñëpp samay morom la.
Waaw, Ñang Baalo bu ndaw, waaw.
Ak Seydou Ndeye tamit sama morom la.
Waaw, Ñang Baalo bu ndaw.
Kooku làmb na ñëw ñu bëre.
Thiès.
Thiès, Seydou Ndeye ak keneen ki, Ñang Baalo bu ndaw.
Ñang Baalo bu ndaw ak patron Ndiago.
Waaw, patron Ndiago.
Ñëpp nga fa de.
Ñoom ñëpp
Mais boo yooyu coow bi ñu àndal ak mbamb bi ñu àndal, est-ce que attan nga loolu ci ko?
Moo ragaluma coow de, damaa judd si coow, ragaluma loolu de. Bu ma nekk moo gën a métti fii nii, dama kaa meñcee li si kanam quoi, mooy gën a tar sax lii nii nii.
Ah, Thiès du booy kenn de, Thiès.
Ah, baax na, nga jël avance ba xool.
C'est ku la andi loon avance su Thiès nii nga toogee nii?
Suba moo dem bëri ak moom suba.
Thiès men njool mu ñuul mi ci Parcelle nga xam ne xale yi dañ ko fi, xale yi dañ koy moytu nii.
Maa xamoo ku ma yor, Përi ñaa moom ma yor ak Thier, dañuy daj loolu métti. Përi ñaa ak Thier dañuy daj loolu métti. Ñooy booyee noonu xaj ma seen kaw sax.
Yéen booy nga xajul.
Bokkuñu yax sax, bokkuñu yax.
Thiès.
Boo doon Yàlla bokkuñu.
Yow gis nga Thiès yow.
Boo demee nga ne ko ci woo nga lekk avance bi.
Loolu kay yow yaa koy wax, yaa ngi nii ja.
Maa ko gën a ñuul, maa ko gën a ñaaw. Maa ko gën a dëgër.
Thiès moom yaa ko dàq, yaa ko gën a leer nag.
Waaw, noonu la demee nag.
Yow yaa ngi nii yor sa micro jàkkaarloog moom, waxal ak moom, man bu ma yóbbante.
Saa ñëwal ñu bëre laa la wax, ñëwal ñu bëre, amagoo làmb, kaa ñu bëre. Waaw, làmb xale la, kaa ñu bëre. Yow Thiès mii kaa ñu bëre.
Man de li nga ñemee Thiès jaaxal na ma.
Sama morom la moo tax. Waaw, parce que suñu noos la de gaan. Wóor na Yàlla, balaa ngay xam nga ko doo comprendre sax, nga jël avance ba xool.
Waaw, Parcelle daal ngeen bëgg def seen noosukaay yéen waa Yëmbal.
Suñu noos la.
Jàmm gën nag amoo fa adversaire.
Am naa way adversaire.
Kan la, ku mel ne kan?
A ñoom Liis.
Liis man?
Liis men.
Booy xamoo sa bopp nag.
Da koy jóg doo.
Loolu mooy sa problème quoi booy.
Bàyyi ba dimanche rek, dimanche bu jóg doo noosee après su ñu lay mujjee de. Fii lay mujjee su ñun ñii. Après bu baax, waajal bu baax nag. Waaw, maa ngi ñaan a Jóob ndam bu seedu guy. Waaw, mu dóor ko mu dee.
Comme combat boobu nag dafa mel da ngeen kaa yombal quoi.
Combat bu yomb la, saa moo ëpp doole, moo ëpp lépp.
Combat boobu nag mënul yomb.
Moo ko daa ko bëre.
Combat boobu mënul yomb.
Bon,
champion bu toll ne Liss Ndiago ngeen am ko ba pare bëgg a yombal combat bi ni di zibilé te bëree leen.
bàyyi ba Dimanche rek, bàyyi ba dimanche. Dimanche incha allah di nga xam ne Diop ak Liss bokkuñu.
Da nga jàpp ne combat bi day yomb ci Diop da?
Day yomb laa la wax. Bàyyi ba dimanche rek yow.
Ah, man de ni ngeen ñemee Liss Ndiago mi ak man ni ma ragalee góosu Liss Ndiago bi jaaxal na ma.
Gos ay moom loolu du dal sax, gos boobu noonu du dal, du bëre du xeex, da day daanu incha allah.
Mais bu loolu passé, jàmm gën say adversaire jàmm gën waxal lu jaatu nag nga naan ay Liss Ndiago.
Waaw, par Liss nag, par Liss moom kii laay bëre moom, Laurent.
Laurent am na combat.
Laurent rek.
Laurent am na combat.
Liss wala Laurent rek kese.
Déranger nga fa de.
Bëre maam moom.
Déranger bu jàmm gën.
Bëre maam moom.
Yow lu tax nga ne bëre
day daanu rek, man ma bëre kuy daanu de, man kuy daan laay bëre.
Déranger jóge ci victoire.
Kuy daan incha allah laay bëre.
Déranger jóge ci victoire daan mor dégagé.
Waaw, baax na. Kooku dollar la, day yëg ak a wàcc. Day yëg ak a wàcc, dollar la.
Mais déranger mënoo koo bañ.
Kan?
Déranger bu jàmm gën.
Bon, saa maa ko mën de. Ñooñu ay fecc rek ñu fi, ay fecc rek, si bëkkat lañ. Dañuy fecc rek. Fecc dem signature, waaw, photo, loolu kese lañ fi nekkee.
Giro Fora nag.
Non. Booy matuñu góor sax, war na Yàlla. Lu mu demee la nii rek, mais làmb wër na Yàlla, ku ma si dajal ah bu jógee si biir géew bi nga xam ne góor dëgg nga am. Man xale laa, mais damay làmb.
Calki tamit ma nga fa de, calki.
Bu déggoo lu ma la wax.
Xam nga calki?
Moom xam naa ko bu baax a baax.
Calki moom ku la andiloon avance am doo ko jël.
Dama koy lekk nii.
Avance su calki.
Man ko ma jox avance am ma jël ko. Ko ma jox avance am ma jël ko. Saa bii xale bi la de. No film no femme. Waaw, loolu demee nag.
No film.
No femme.
Ni ngeen yaram ji rek ñeme waaw. Sul
Tànk yi.
Sul tànk yi ah.
Ñooy jam yi.
Loolu demee nag saa yi ma ko wax de.
Noonu la demee de billaahi.
Waxuma ko de. Waaw gars, maa ngi santaat Kirikou quoi, Kirikou. Maa ngi koy santaat bu baax a baax. Làmb ji da si sonn. Làmb ji da si sonn quoi. Mais am ay sarax sax mu ñëw jox ma ne ma jëlal lii. Ma boole ay nitam. Waaw, ba ñu waxee suba la làmb daa ñëw ba fii. Taal téléphone am di live. Gars yi ay nitam di ma envoyé xaalis. Loolu noonu daf maa marqué quoi. Moom borom baax la, wóor na Yàlla borom baax la. Moom amul ak kenn fii problème, ñun ñëpp la boole. Même bu ñu jógee entraînement nii dañu ñaa kay jaar fii ma jëndal la ndékki. Ba léegi noonu lay def, te man ci combat laa jógee, mënoon naa xool kii nii ci combat laa jógee affaire yooyu. Mais chaque jour dama naa kaay maa lay jëndal ndékki affaire yooyu noonu. Fii tamit aussi day xaw a métti si ñun. Jàppale bi daa des. Jàppale bi daa des, bu ñu amee combat bëgg nañ gars yi ñu taxaw bu baax a baax. Maa ngi santaat tamit sama nijaay baabu, sonn na si bu baax, amul fu mu dem di woote. Waaw, muy woo ay nitam ñoom ñëpp. Di santaat tamit sama papa bu nekk Joal, El Hadj. Moom daa déplacé wu Joal ba fii ngir man kese. Ngir man kese, te man defaluma ko dara. Defaluma ko dara, amul fu ma yóbbuwul, du ma fay dara, moom mooy fay lépp. Maa ngi koy santaat bu baax sama papa Mara aussi, maa ngi koy sant, di sant waa Jirnda tamit. Waa Jirnda maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Jël nuyoo bi ko teg si kaw Ousmane, mu nuyul ma gars yi yëpp, Ousmane Juma. Waaw, maa ngi sant bu baax. Sana tamit, Sana Thiam Espagne. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, comme amu fayam quoi. Parce que man depuis may bëre la ba léegi mu ngi jàpp si affaire yi. Ba nii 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 nii. Maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant tamit sama boy. Sama boy fii tamit. Gars yi, sama boy dañoo sonn si man de. Sama boy dañoo sonn si man, te man incha Allah lépp lu ñu sonn si man rek naa leen ko fay. Waaw, lépp lu ñu sonn si man incha Allah naa leen ko fay, parce que bu nekkee foo bi kese, foo bi mën naa ko. Li ñuy def fii lii yëpp bëri, bu nekkee bëri kese man mun naa loolu, mun naa gérer, mais yenn parfois day dëgër quoi, te bu dëgëree si côté rek mooy loolu. Day xaw a métti. Mais bu nekkee làmb rek, làmb suñu deret la quoi. Dañ kaa nàmp. Dañ kaa nàmp, làmb suñu deret la. Maa ngi insisté waat tamit di sant waa Bundu bu baax a baax, cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Ñëpp ñëpp ñëpp, booy yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, gis naa ñoom ñëpp. Waaw, ñu ma leen conseil bu baax tamit. Waaw, maa ngi sant tamit Petit Niang, Petit Niang. Gaa yi, Petit Niang daa sonn si ñun. Petit Niang xoolal, dañuy jël di ñu yóbbu diine, bu ñu jógee foofu ñu yóbbuwaat ñu saal. Ah, yaa ngi comprendre? Loolu yëpp pour ñun quoi, parce que daa am lu ñu bëggal. Maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax.
Kan mooy sànni kàddu ci gaa yi?
Dof ci ko.
Ayca. Ayca, waaw.
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent, di sant ñëpp. Di sant waa Buun bu baax a baax a baax. Dina wax ne gis nañ seen taxawaay si làmb ji bu baax a baax. Jàpp nañ ci bu baax a baax. Parce que mënoon naa demee neen quoi, mais gars yi Ciko moom suñu Ciko la ñun ñëpp. Ñi koy ñaanale na tegu si yoon bi rek. Di sant waa Buun bu baax nag, di santaat waa Buun bu baax a baax. Di sant Petit Niang, di sant Kirikou, ay ñoom Kankan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant parce que jàpp nañ si làmb ji bu baax. Billaay gunge nañ sa waay comme ni ñu ko doon gungee. Kankan di ko ñaanal làmb bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Badou Ama tamit ba kii Petit Niang numéro 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci làmb ji mu jëm nii nii. Diop di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di sant waa Yëmbal bu baax, di sant booy nag, booy sonn nañ ci làmb ji bu baax a baax. Waa banlieue 13 ak grand frère yëpp sonn nañ ci làmb ji bu baax a baax a baax. Loolu laa amoon lu may wax. Di wax gars yi nag, yow Thiès gaa jël avance bi, fekkee ñeme nga rek jëlal.
Ah, man de lu ngeen yebee Thiès jaaxal na ma.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu seen képp ku ci nekk tur ak santam. Man la Fodé quoi, rakk laa si Ciko, xam nga. Noonu mais ñu ngi gërëm comme ni ko Issa waxee rek, ñu ngi gërëm boo yëpp. Wax dëgg fa ne Yàlla sonn nañ ci combat bi, xam nga. Dañ doon veille fii ba fajar, xam nga, toog di waxtaan. Ciko ñooy toog, ñooy ànd, ñooy def lépp. Mais xam nga baax bi mu baax rek ak xam nga ni mu oyofee wàcce boppam, pas koñ yëpp a ko seedeel. Wax dëgg fa ne Yàlla. Ñu ne yaru na, xam nga. Te mbër moom, xale moom boo yaroo rek gars yi bëgg la quoi. Ma ñëw si mbër yi, yéen mbër yooyu di bandi bandi, xaw ma cës, xaw ma doo cës de. Bii boo ko jëlee nga xam ne doo cës te doo ñombe, parce que alxuraanu karim bun lañ dëkk de. Voilà, loolu laa lu may wax.
Ah, man de gars yi yéen, man ni ngeen ñemee Thiès jaaxal na ma.
Dañoo xam lu ñu yor rek.
Ah gaan.
Waaw.
Badou day bëri suba quoi, Badou. Petit Niang 2.
Waaw.
Day bëri suba quoi ak Bolle. Yàlla ne Yàlla may ndam bu sedd guy ñoom ñaar. Si point day ñëw na incha Allah. Di ñaan ak Kankang tamit. Le 28 daa am làmb.
Waaw, ñu ngi woo waa Buun ñëpp ñu ñëw jàppale sawaay. Sawaay moom ah jàmbaar la, ñu ngi woo ñëpp. Griff tamit day bëri le 14. Le 14 lay bëri incha Allah. Di ñaanal tamit Calcio, Calcio 2, maa ngi koy ñaanal làmbam te yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñëw na ba fii way gis naa ko affaire yëpp, jàpp na si combat bi moom tamit. Waaw.
Ki mooy kan? Ki mooy dofu Ciko?
Waaw, dox baa ngi nii.
Dox bu mag baa ngi nii.
Dofu Ciko, dof bi wala
Gars yi, maa leen nuyee ñëpp. Maa leen nuyee ñëpp, di leen siyaar billaay, di nuyu waa ahlu bun bi yëpp. Bun mbooloo bi yëpp maa leen nuyu. Jaarale ko si kosu ceer quoi, yéen ñëpp maa leen nuyu nag. Di ñaanal mbër yi am lamb yëpp, yàlla na Yàlla may ndam quoi. Ku si mel ne sama waaye toog njool bi. Kankang bu ndaw bi. Mi ngi noonu de, mooy gën le 28. Ak Calcio. Ñoo ñëpp yàlla na Yàlla may ndam quoi. Saa yi nag lu may wax si moom bëriwul quoi. Mi ngi nii toog. Xam na lu ma ko bu baax, du ngaaxare. Xam lu ma ko bu baax. Dinaa ko entraîné la toog see tànk. Ci say ginnaaw de, yëngal suuf ji, yëngal si kaw. Thiès nag dégg naa yaay bukki làmb ji. Da ngay bukki bukkil. Gaynde gaa ngi nii toog. Jëlal avance bi. Kii ratel la, ratel. Xam nga ratel noo toll day xeex ak yow. Ratel baa ngi nii, noo toll day xeex ak yow. Tiru ju góor. Waa Parcelles nag ñi ah na leen bàyyi ñu wax rek. Te ñu ngay tudd noonu bu leen tuddaat si fii bi émission bi de. Ay giro fora yooyu noonu booy duñ mbër de. Dañ waxante dëgg rek. Booy duñ mbër de.
Nga teg ni Giro Fora du mbër.
Eh du mbër. Booy duñ mbër. Laay dugal buun nga xool. Buun mbooloo. Duñ ngaaxare.
Nga yaboo leen waa Parcelles de.
Buun mbo buun yaa tout. Di ñaan nag waa ji dof fi. Kirikou yàlla, Kirikou yàlla na amaat làmb quoi, moo Përi ñaa di ñaanal Përi ñaa nag bu baax. Kooku daa sonn si booy de. Billaa wallaay dafa sonn si booy yi. Di ñaanal ñëpp nag. Sama ndaamali ñëwaat na nag, Jibi Yàlla Coins 2. Ñëwaat na nag, ñaanal leen ko rek. Billaa wallaay tolof tolof rek moo ko jàppoon. Waaye dama leen wax quoi, lamb buun la, buun la kiyee quoi. Njool bi nag rëm. Saa yi gars yi lay déglu de. Nañ ko wax rek te dee, gars yi lay déglu. Billaa wallaay.
Waaw.
Rëm njool mi gars yi lay déglu. Billaa wallaay yow Përi ñaa yàlla na Yàlla suturaal rek may leen làmb. Barki Yàlla di ñaanal sama waañ nag Përi ñaa 2. Mooy génn suba quoi, moom yàlla na ko Yàlla may ndam. Même mbër buuni ñu am làmb yëpp. Girif taalibe Bamba bi. Waaw kooku ñi sa ginnaaw de bu ragal dara billaay wallaay. Di waxaan nag lu bëri si kii. Kii jàmbaar la. Billaay wallaay mbëru buun yëpp a yem, kii jàmbaar la waaye ku am bis ñu teewal la. Billaay wallaay wa taalaay jàmbaar a ngi nii. Man nag lu ma leen wax bëriwul. Làmb ñi ngi daw seen avance quoi, bañ jëlee làmb ba léegi bàyyi si làmb day yàgg. Suñu amaatee combat bala ñu am combat day yàgg. Booy ay tapet lañ. Booy bëgguñu kuy entraîné, booy daal nekkal fii am coow mun fecci. Wala nga nekk booy jàmm gën ñooy dañ lay jël ndax coow. Maa ngi wax nag billaay wallaay wa taalaay kii ratel la, ratel. Ratel baa ngi nii. Lu leer laa leen wax. Lu leer laa leen wax.
Jërëjëf.
Billaahi ko ma moto si làmb ji dinaa la ñeeña ñeeña ñeeñ ba nga daw. Di la njoor. Waaw waaw.
Waaw mbër, kàddu gu mujj gi.
Ah gaan maa ngi ñaanal ñii quoi. Sama maam lañ quoi, kenn ki moom sama rakk la. Ibule. Maa ngi ñaanal sama maam tamit Oustaz Sarr. Maamu Doudou Gassama quoi. Maa ngi leen ñaanal moo nekk nii quoi, nii nii. Nii maa ngi leen ñaanal bu baax a baax. Ñu nekk gën a leen fu ñu jógee quoi. Parce que dañoo jàpp sama combat affaire yooyu yëpp. Mais combat bi fekke wuñ ko quoi. Kon maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Santaat tamit sama papa lambu démb. Lambu démb maa ngi koy sant bu baax a baax.
Lambu démb men.
Waaw.
Mu yaraax.
Waaw, moo sama papa ñoo bokk papa. Waaw, maa ngi sant tamit gannaaw yi koñ bi yëpp, gannaaw yi koñ bi yëpp maa ngi leen sant bu baax. Waaw, jël loxo bi nag, jël nuyoo bi di ko teg si loxo Seex quoi. Sama mag Seex moom tamit sonn na si combat bi, ay ñoom man, ñoom Issa Boy, ay ñoom Mori Ndiaye tamit. Sonn nañ si làmb ji affaire yooyu yëpp, ñoom Zé, ñoom Ous, ñoom Dajo, waaw, ñoom Siteu. Boo yëpp daal su ma limee daal damay jum quoi, mais boo yëpp a jàpp si combat bi. Ay ñoom man ñoom ñëpp, surtout ma manu quoi, moom ñooy fanaan, mais daa dem ba ma xool ma xam ne saa waay moom sonn na. Loolu parce que da doon dem di ñëw, waaw, di ko lijjanti di ma jox affaire yooyu. Ñoom Seex, ñoom Issa, mooy booy yi ni nga fekk ñu toog fii nii. Yaa ngi comprendre? Waaw, noonu la nag billaay. Maa ngi santaat tamit sama dëkk bu baax. Mais sim naa na paax a paax ga ne nit tamit dina combat fe. A ñoojo bo Fayako fop nangaan meke bo Casamance wasimo leŋ Diofior goye fop meke bo Fayako. Waaw, mais sim maxey gidma nuun a paax a paax, nu ndamana combat fe, nu ndamana combat fe a paax a paax. Mo gidma tamit boy ke yoonta ay ñoom Madou, Arou, Fodé, Dougas, boy ke fop maxey simna nuun a paax. Fi boy ke ngatina Jinda Waaw, janga siminen donan no ɓay Papa Lang Jama, simanaam boy ke fop i content na nuun a paax a paax a paax, nu ndama teen a paax bilaay. Jegiim ndabid nuun quoi, waasiim o leŋ, um limanga rek juum kama juum ama sida ñi quoi, parce que moom muy. Waaw, maa ngi sant tamit Buuba borom France, Séeri Awa Ndey, Mohamed Diatta, Modou Mayga, Nabou Diatta, Satou Diatta, sama ñaari jigéen yooyu tamit maa ngi leen sant bu baax a baax. Ñooy gérer ndugg yooyu avec su ma amee combat, ñoom ñooy gérer lépp, ñooy gérer wàllum ndugg, affaire yooyu yëpp. Maa leen santaat bu baax a baax, di sant sama boy yi tamit, Madi ak Babacar, gis naa ñu may taxawoo bu baax a baax a baax, maa leen sant bu baax. Di sant tamit Babacar Omar Sarr pro l'international, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si affaire yi. Badara, maa leen sant bu baax a baax. Di sant tamit sama bàjjen quoi, sama bàjjen jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Sama bàjjen maa ngi koy sant bu baax a baax ak sama tante tamit maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si affaire yi. Sant tamit Babou, Babou sama nijaay la quoi, mais daa sonn si man, daa sonn si man, maa ngi koy santaat bu baax a baax. Ak ñoom Yaxaya, ak ñoom Ousmane Bira, maa ngi leen sant bu baax a baax, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Ala ñoom Alaaji Abi, di santaat tamit Xadim Mané, waaw, di santaat tamit Baye Gueye, Baye Gueye tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax. Waaw, Buuba, Buuba borom France maa ngi koy sant, ak Babou borom France maa ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax. Babacar Tall, Pape Diouf, Babel, Mama ak Aliou Diola maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak Buuba Titi tamit, saa yi moo may jële, moo may jële oto chaque làmb, saa yi moo may jële oto. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant tamit làmb dem, maa ngi koy sant bu baax. Ak Ngañ, Ngañ tamit maa ngi koy sant, Ngañ sama papa la tamit, mais moom tamit day sonn si man. Di sant tamit sama waa gàlle, sama tante yi ni fi nekk maa leen sant, ay ñoom Béti, waaw, ay ñoom Béti, ñoom Ndeye Awa, ñoom Ndeye Jaaxeer, ñoom Titi yoo, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Bàyyiwuma kenn, su ma limee daal damay jum. Ay ñoom Mami Sakho maa leen sant bu baax, Ndeye Awa, ñoom ñëpp maa leen sant, aw ma seen fay, gis naa ñu taxawee si làmb ji bu baax. Sama maam tamit ak kii, sama maam tamit maa ngi koy sant bu baax, moom sama maam daa baax quoi, affaire yooyu noonu maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit yaay Fodé, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom tamit gis naa taxawaayam si man, maa bëgg te Yàlla tax. Maa ngi sant waa koñ bi yëpp, di ci leen jégalu tamit, di leen jégalu tamit si dérangement bi koñ bi. Maa ngi leen santaat jeeg yeeg jeeg yi ndaw yeeg, waaw, maire yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, gis naa seen fecc yi si làmb yi, mais noonu la quoi, maa leen sant bu baax a baax. Beneen yoon maa ngi jégalu tamit seen fecc yi moom mooy loolu, maa ngi jégalu bu baax a baax, noonu la demee rek. Sant waa Buun bi tamit bu baax, sant waa Buun. Booy yore compte TikTok yi tamit maa leen sant.
Original Boy Boun.
Original Boy Boun, ak ñoom Aziz, ñoom Ous, ñoo ren ni daju boo yëpp maa leen sant bu baax a baax. Gis naa lépp si taxawaay bi. Dañ jël sama ay vidéo di ko publier fépp. Mooy loolu quoi.
Yaa yor compte boobu.
Santaat tamit booy, santaat booy bu baax a baax, booy fu ñu jàpp foofu la, incha Allah lépp ñu bëgg si man rek man naa la ko defal. Bu nekkee si suuf la man naa gérer lépp. Dañ ma gérer si kaw rek ak yenn business yi. Lu des moom naa ko gérer. Des naa ko gérer bu baax. Di sant sama papa tamit, di ko naan one love. Maa ngi sant di la gërëm papa. Jàppal rek. Di sant sama yaay tamit. Waaye sama yaay daa sonn si man, man rek la am ku góor quoi. Dama kaa bëgg a teral incha Allah. Dama bàyyi lépp waaye dama bàyyi jàng, bàyyi lépp ngir teral ko. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko wax nag yàggatul dara, lépp lu mu soxla si man rek man naa ko indil quoi, incha Allah. Mère, jàppal rek dina baax incha Allah. Waaw.
Ayca kon jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di béggewaat bu baax, di kontaan ci yéen, yéen ñi ñu doon topp.
Salaam salaam gars, maa ngi nuyu nekk ku si nekk sa tur ak sa sant, cat ba cat nag. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa Boune, Kër Massar, Yëmbal, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, ku si nekk sa tur ak sant. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen naam Muhammad.
Coach Thier tamit gaan, wallaay coach Thier daa sonn si ñun, daf ñuy teg lu métti, daf ñuy teg lu métti ba dañuy yaakaar sax kii daf ñoo bañ quoi, mais xoolal daf ñoo bëggal jàmm ak ndam, moo tax muy sonn si ñun. Coach Thier tam maa ngi koy sant bu baax a baax. Maa ngi moom dañoo war a bëre nag, maa ngi moom dañoo war a bëre.
Yaa Thier?
Waaw, dañoo war a bëre. Boobu léegi mi ngi daw nag, mais dañoo war a bëre, yàggatul dara. Maa ngi sant Bamba Sey, grand yëpp maa leen sant quoi, grand nekk école bi, ay ñoom Maodo, ñoom Abba, ñoom Madji, ñoom ñëpp gars yi maa leen sant bu baax a baax. Waaw, coach moom tamit aussi maa ngi di ñaanal booy yi nekk équipe ba yëpp ñu am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, ñaan tamit sama ménagère Vieux Fall, jàmm si yow rek gars yi.
Jaajëf.
Merci, merci waa gars.